Bi Yàlla ajee asamaan waddal suuf ba léegi, nit fenagul fen wu gën a rëy Baay Ñas yéeféer la. Nit fenagul fen wu ko gën a rëy. Léegi nag dangay toog kon nga muñ, nga déglu. Bu fekkee dëgg rek moo la tax di àtte. Docteur Salih bun Saad As-Suhaymi teg ci tagg ko tagg yoo xam ne ki nga xam ne waxtoom yi nga xam ne waxtu wu cher la, jël na ko lépp mu ànd koog man, mu jox ma ko, ànd ak man ci suma baxs bi, mooy kawteef yooyu ak njambalaan ak duut yooyu nga xam ne duutal na ko sufiyanke yi, def ko ci téere boobu Taqdis. Paa bi mooy sëriñu Ahmed Lo. Tey ji képp koo xam ne ñu ngi la doon présenté loolu, man su ma doon bind téere tey ci loo parcours am, wala ma koy présenté ci alamul islami wala feneen fu mu mënti nekk ci àddina bi, kii laay joxe comme sëriñam, parce que moom la waxal boppam. Man mosuma gis loo ne di woy sama sëriñ, mais gis naa mu wax ko ci kii. Léegi kan mooy kii? Li ma leen wax léegi ne leen paa bi di Salih bun Saad as-Suhaymi, golfe bi yëpp mooy xalij bi tàmbale ko ci mamlaka al arabia saudiya, al imarat al muttahida, Kuwait, Oman, saltanatu Oman. Kebe man mii di wax ak ku xam xalij bi laa nag, na nga xam loolu yëpp. Xalij bi lépp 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 lépp, xaw ma ci ku dàq fen ngóor si di Saalix mun Saad as-Suhaymi, te dinaa leen wax li tax.
Sëñ bi, moom laa nekk di wax, mun nga wax sa kalima te bañ a saaga.
Waaw, da nga muñ baat boobu.
Waaw, non.
Ilaahi naasi, da nga ko muñ.
Waaw.
Pour li la Mouhamed di wax sànq, utiliser nga baatu kufru, te moo gën a garaaw ki day fen nga teg ko ci kilifa ak jàmbur. Te kufru googu, waa ji ma doon wax ne moo dàq fen ci golf bi rek, daf koo jël teg ko ci ku toll ni Baay Ñas. Te yow wóor na la ne ci àdduna bi ku wax ne Baay Ñas yéeféer la dafay fen. Ku ko wax ci àdduna bi Baay Ñas yéeféer la, képp ku ko wax dafay fen. Déglul waa ji, li ma bëgg a wax dinaa ko wax de, mais déglu li ma lay wax.
الله عما يقول، وهو الذي يقول قد خصني. انظر إلى هذا الكفر.
Undur ila hada al kufr. Cheikh Ibrahim Niass, Baye Niass lay wax, undur ila hada al kufr. Te Baye Niass, nee naa la yow Kebe, yow ci sa bopp, moo xam yaa ko wax, moo xam maa ko wax, moo xam suñ papa yee ko wax, moo xam suñ maam yee ko wax, képp ku ne Baye Niass yéeféer la dafay fen. Donc paa bi ay fenam foofu la tàmbalee. Xam nga bi Yàlla ajee asamaan waddal suuf ba léegi, nit fenagul fen wu gën a rëy Baye Niass yéeféer la. Nit fenagul fen wu ko gën a rëy. Léegi nag da ngay toog kon nga muñ, nga déglu. Bu fekkee dëgg rek moo la tax di àtte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ahlu sunna wal jamaa, yonent bi nee na: unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbaleel sa mbokk bu fekkee dafa tooñ wala buñ ko tooñee. Buñ ko tooñee, xam nañ naka lañ koy dimbalee. Bu tooñee nag moom, naka lañ koy dimbalee? Mooy ñu nangu koo wax dëgg ne ko yaa tooñ. Léegi da ngay muñ nga dégloo. Bu fekkee ne yonent bi rek ngay topp. Alquran sax nit fen na mu ne dafa fen, yonent bi nit fen na mu ne dafa fen, salafu saalix nit ñi fen nañ ñu ne dañoo fen. Boo demee ci Ibnu Taymiya, kenn xamul baatu kadib lim ñëw ci Majmu Fatawa, baatu kadib, baatu kufr, kenn xamul ñaata yoon la ñëw ci Majmu Fatawa Ibnu Taymiya. Kon dama ne la Ahmad Lo, docteur bi nekk Dakar fii, man su ma ko doon présenté, kii laa koy présenté comme sëriñ, parce que moo ko wax ci téeréem, moo ko wax ci téeréem. Da ngay dégloo nag. Docteur Ahmed Lo wax na ci Taqdis ne kii mooy sëriñam, te baatu cheikh yi lay utiliser. Maanaam te yow
Aw na de.
Boo ko doon présenté, mën nga ne docteur Ahmed Lo, ku ñuy wax Salih bun Saad as-Suhaymi mooy sëriñam, parce que moom moo ko wax. Moom romb na fi Serigne Touba, romb na fi maam Alaaji Malik, romb na fi Baye Niass, romb na fi Cheikh Oumar Fouti, bal dafa bind téere di saaga ñooñu, làqatu ci ginnaaw kii ne mooy sëriñam. Moo ko wax. Léegi kii laa leen wax léegi ne leen golfe bi ba golfe bi jeex, maanaam xalij bi ba xalij bi jeex, ja tàmbaleel Arabie Saoudi, demal Imarat, demal Saltanatu Oman, demal Ordon, demal Kuwait, golfe bi lépp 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 lépp, paa bi moo ci dàq fen. Kii moo ci dàq fen, Salih bun Saad as-Suhaymi. Jamono jii nag, ki li ngeen ko gis nii nag, moom daanaka moom ma sëwéer sax, ma sëwéer, parce que yaram bi lépp poson la. Ndax loolee ñuy wax naan luxumul awliyaa yi mos moomatul, yàppi wàllu Yàlla yi dañ koo tooke, poson moo ci nekk. Waxtu woo ci nekkee rek poson yi dugg ci sa gémmiñ gi, loolu moo ko dal. Bu ngeen ko gisee, ay raakool ak lu ne lañ koy montel pour mu mën a lekk, wala pour mu dem douche sax, il faut ñu montel ko ay raakool ak yooyu noonu. Loolu la ko Yàlla na too. Feebar yooyu yëpp ci moom, lépp luy feebar bu nit di ñaan Yàlla musal ko ci rek, dajee na ci Saalix bun Saad Suhaymi bi. Ba mujj gi dañ koy dugal, gis nga.
Dañ koy dugal fi mu ne ci YouTube bi pour di ñaan gaa ñi ñu koy ñaanal Yàlla may ko wér ak yooyu. Lii ñu ngi ko dugal il y a 3 ans, ne nañ ñaan Yàlla mu may ko wér ak ñu fi mu ne dañ koy ñaanal, dañ koy ketal ay ñaan ci YouTube bi. Loolu la ko mbir mi yóbbee. Li tax ma ne sëriñu docteur Lo bi moo dàq fen ci golf bi ba golf bi jeex, moom moo waxal Baye Niass, bokk na ci wax yi mu wax, waxal na Baye Niass loo xam ne déjà fi mu wax ne foofu la ko Baye Niass wax rek, foofu amut. Nee na Baye dafa bind téere bu tudd Kitaabul Ashraar. Baye taalifa mi ba taalifa mi jeex, amu ci téere bu tudd déjà Kitaabul Ashraar. Kitaabul Ashraar, téereb musiba yi, téereb xay yi. Nee na Baye dafa bind téere bu tudd noonu. Benn benn fen a ngi noonu. Mohamed neel benn. Ñaareel ba mu ne Baye wax na ci biir téere bi. Déjà téere amul ba ñuy wax ci biir téere bi. Konteel neel ñaari fen ci 2 secondes. Nee na ci biir téere bi Baye wax na fa ne dafa am benn nasraani boo xam ne dafa dee dugg aljana. Jàppal ñetti fan. Mu ne bi mu duggee ajana du benn qurbaat la def, waaye li ko dugal ajana mooy zana bimraatin tijaniya, dafa njaalo ak benn jigéen boo xam ne tijaan la, looloo ko dugal ajana. Jàppal juróomi fan. Dama boole ñaari def ko benn ci feni Salih bun Saad as-Suhaymi. Yéen baal ma nag ci yéen ñiy déglu kàddu gi, parce que noonu rek lañ ko mën a waxee. Baatu fen baatu wolof la rek, mooy ko wax lu du dëgg ñu ne dafa fen, loolu la. Sëriñu docteur Lo bi kii la loo, kii la loo wax ci téereem ne mooy sëriñam, moo ko wax, loo moo ko waxal boppam, mi ngi ci Taqdisul Ashxaas ci muqaddima bi. Mu tegaat ci ne Baye dafa bind ci benn xasidaam bi mu nekk ci Paris di faju, ne Baye moo wax ne yonent bi daf koy fekk si foofu ci hôpital bi di ko ziyaare ci chaque jour 70 yoon, 70 marra. Konteel juróom-benni nar ci nari Salih bun Saad as-Suhaymi, sëriñu Ahmad Ahmad Lo. Déjà bayti xas bayti bàyyi ba bayti bàyyi jeex, amu ci fenn foo xam ne Baye nee na yonent bi daf may seet si Paris, rawatina ba ci yegg ci ñaar, ñett, ñeent, ba ci yegg ci 70 yoon par jour. Mi ngi nii. Lépp lu mës a wax nag, benn dëgg rek laa mës a dégg ci moom mu wax ko. Benn dëgg mooy bi muy wax loolu, jël na benn entre parenthèse, mu ne leen huwa shaa'ir wa fasih, shaa'ir la, woykat la, wa fasih, ku fasaaxa la. Loolu moom dëgg la, Baye Niass woykat la, ku fasaaxa la. Mu teg ci ñi mu doon waxaat. Moo tax wàllu Yàlla yi seeni mbir lu yéeme la. Ñi mu doon waxaat mu ne leen afsaxu minkum bi luxal arabiyya, yéen ñii sax moo leen gën a fasaaxa yéen ñu ci luxal arabiyya. Bi mu paree mu teg ci ne indiwaat beneen ne moo wax ne qad xassani bil ilmi wa tasrifi, moom mu ne wa tashrifi, loolu itam nar la, kontel boole ko ci in qultu kun yakun bila taswifi, mu ne undur ila hada al kufr, loolu itam boole ko ci. Yaakaar naa am nañ juróom-ñett yoo xam ne yaakaar naa normalement buñ paree kebe waratuma laaj lan moo tax ma ne paa bi moo gën a moo dàq fen ci xalij bi, ci golfe bi, parce que man ci xalij al arabi man gisaguma ci ku fen ci benn vidéo lu weesu ñetti fen wala ñeent. Moom lu mat 10 ci lu matul 5 minutes wala lu matul 3 minutes. Ba pare mu ne itam Baye dafa bind ci loxo doomam alquran joo xam ne bokkut ak alquran ji ñu xam. Compter neuf. Mu ne waaye alquran ji kaana xujjatan alayhi. Ndax léegi matul une minute, jox naa leen lu mat 10 fen, 10 nar yoo xam ne góor gii ngeen di gis nii di Saalix bun Saad as-Suhaymi, Ahmad loo tudd ko ci téeréem Taqdisul Ashxaas ne moom mooy sëriñam. Ahmad loo moo ko tudd. Xaaral, loolu du ma ko tayalee, may leen ma. Aywa, xam ngeen taqdis la ubbi, n'est-ce pas? Yaakaar naa tadlis amu ci. Te Taqdisul Ashxaas laa ubbi. Bu ngeen demee ci mu jël bu njëkk bi, page numéro 22, mi ngi nii, page numéro 22, Taqdisul Ashxaas, page numéro 22. Ku ko ci amee mën nga koy. Te xoolal li ci gën a garaaw mooy fii bi mu demee ko baadu, daf ne maa ngi sant Yàlla ci ay xéwalam yi nga xam ne deesu ko lim te deesu ko takk. Yi ma ci njëkkee mooy xéwali gëm Yàlla, lislaam, ak teraanga gi ma may ma askanu ci xam-xamu sharia ci yoonu ahlu sunna wal jamaa, rawatina ci Madina yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, ci jaamia bi muy jaamia bi mu nekkoon. Léegi nag keroog barki démb, kebe mii la, kebe mii la, kebe mii la, kebe mii la, yàggul dara ci panel Muhammad bi. Dégg naa sax mujjoon naa génn ci wax ji, Xaamid fa la ko fekk, ñiy wax naan jërëjëfee Serigne Touba, jërëjëfee diw sax, mu doon jéem a leen kaar loolu. Docteur Lo mu ne ma jëfandikoo waxi yonent bi mu wax ne ku dul sant Yàlla doo sant nit ñi, kenn du sant Yàlla lu dul ne dangaa sant nit ñi. Léegi nag mu ne Kon cant gi nañ dem corriger loo ne ko waruñoo sant nit, Yàlla la ñu war a cant. Bu fekkee yaa ngi ci wax jooju ba léegi. Mu ne maa ngi sant sama mbooleemi ustaaz ak samay machaayix. Machaayix, ku ko xamul, mooy jamu cheikh. Cheikh mooy sëriñ. Al Cheikh Ahmad Bamba, al Cheikh Ahmad Tijani, al Cheikh Ibrahim Niass, al Cheikh Alxaaji Malick Sy, al Cheikh Omar al Fouti. Buñ ko waxee, ñoom seen xol yi dafay mel ni ay pusa lañ ciy jam. Ñoom nag ñu ngi nii wa machaayix yi.
Xafidahumullahu jamian ajmain, xafidahumullah.
Ya rab. Lu du lii wa machaayix yi la, balaa ñu naan damay tëdliis. Wa machaayix yi, n'est-ce pas? Tayib, mu ne wa machaayix yi, maa ngi sant samay ustaaz, samay sëriñ yi nga xam ne dañoo jëmbat ci man bëgg xam-xam, dégg nga, te ñu préparé ko ci man, ñu dimbale ma ba ma orienté wu dem ci manhaju salafu saalix, ci pas-pas ak ci jëfee. Léegi nag bim fii dafa def cant goo xam ne daf koo def mu nekk lu daf koo globalisé, cant goo xam ne ñëpp la ko boole, mooy mbooleem ustaas ak mbooleem sëriñ yi. Léegi nag bi mu ñëwee ba ci ngóor si, moom daf koo beral cant. Li taxoon ma tàmbalee fële. Léegi nag fii mu ne maa ngi beral nag cant gu màgg cheikh yi, mi ngi nii, cheikh yi sama sëriñ, wa ustaas yi, yéen a ngi liir, fadilatu docteur Salih bun Saad as-Suhaymi, mooy paa bi doon wax li ma doon wax léegi, paa bi doon wax wax yu bon yooyu, moom la loo di wax fii, moom la loo di taqdis fii. Paa bi doon saaga nii, di jiñ ay mag yéeféer, di jiñ ay kilifa yéeféer, di leen fenal, di leen sosal loo xam di bal di leen
En tout cas daal, baat bi mu waxal Baye Niass de, wallahi bu yeboo mu tuub ko. Sëñ bi, loolu rëy na de. Kilifa gu toll ne Baye Niass xalaatoo dara ñëw.
Waa léegi nag Ki wax loolu moom la loo waxal lii: cheikhi wa ustaadi fadilatu docteur Salih bun Saad as-Suhaymi.
dafa ñaaw.
Ki wax Baye Niass loolu, moom la loo di wax nii ci téeréem. Mu ne alladi daxa bi kathirin min waqtihi algaali nafisi li ajli taahudi wa mutaabaati xutwatan xutwa. Ki nga xam ne sacrifié na lu bari ci temps wam bi nga xam ne dafa cher, temps bu cher. Nee na kii am na temps bu cher, temps bi muy toggi sosal jaami Yàlla yi, temps bi muy nekk ci deru jullit, temps bi muy nekk ci deri góor yu baax yi, di leen sosal, di leen waxal lu amul. Nee na temps boobu mooy lu cher. Loo nee na waa ji sacrifié na temps boobu pour lan? Pour dimbale ko ba yu bon yi mu bëggoon a bind, mu ànd ci moom jéego par jéego, ci moment bi nga xam ne mi ngi préparé risaala bi. Xam nga, dégg nga léegi waa ji bi ma koy laaj, mu ne dafa am lu ñuy tuddee risaala doctorat, boo demee ba toll ci da nga koy bind. Loo lii la bindoon, risaala bi la loo bindoon, moom la bind, présenté ko. Ma leen di xamal nag ne leen ci xalij bi, bu ko kebee ñemee weddi après mu wax ci xalij bi, ma leen di xamal ne leen à part jamia Al Azhar, moom mucc na ci, ak Maroc, Ben Bachir dana ci xam dara. Boo génnee ñooñu bokkuñ ci, mais boo duggee ci xalij bi, lu mel ni Arabie Saoudi, rawatina lu mel ni ay Imarat, lu mel ni ay Kuwait, maanaam étudiants yi nga xam ne étudiant boo leen gis, xam nga suñ paay ñu bari jaar nañ fa, mais bañ ñëwee daanaka indi wuñ ay diplôme yu am solo. Xam nga lu tax? Képp ku fa jaar, boo demee ba war a jot say diplôme, dafa am luñ lay proposé. Dafa am lu ñu lay proposé, mooy nga bind téere boo xam ne danga ci xas say mag ya nga bàyyi sa dëkk ji di ay sufiyanke. Ci téere, ci risaala boobu ngay bind, ci lañ lay chartaalalee diplôme bi nga xam dañ la ko war a jox. Oustaz Barham Diop, su ma ko tuddee yéen ñëpp xam ngeen ko. Billaahi wal kitaabi, lii bu dee li may wax nii sos la, Yàlla bu ma fanaan. Oustaz Barham Diop, maa ko dégg sax ci làmmiñam mu wax, mu ne xam na ci koo xam ne bi mu bindee bosam ba pare, daf koo fekk ci benn hôtel ci bitim réew, ñëw sukk ci ñaari tànkam di jooy. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama waroon a jot sama diplôme, ñu chartaal ma ne naa bind nangam ak nangam ci kilifa yi diw sangam ak sangam sangam, te bind naa ko ba joxe naa ko, loolu laay rëcc. Oustaz ne ko maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne bu fekkee simple diplôme bu ñuy def ci këyit moo taxoon nga def lii, wallahi jaru ko. Waaye nag fa man taaba taaba Allahu alayhi. Lii bu dee sos la, Yàlla bu ma fanaantee ci guddi. Benn ngi noonu. Oustaz Barham Diop mënuma koo fenal, ñëpp xam nañ ko. Ñaareel ba ma déggaat ko moom mu waxaat ne Am na ci keneen koo xam ne bi mu ko defee, mu ne daf ko oo téléphone, jotu ko, mu bind ko lettre ne ko li nga bind nii, li nga bind nii, publier ko. Xam nga laaj nga ma sànq ne ma ndax jaar nga ci jaamia yow Kébé, ma ne la déedéet. Moo tax fi mu ne nga naan boo nekkoon ci jaamia, boo doon nit rek, boo doon nit rek da nga xam ne kii wax ak man nii ko xam li muy wax. Boo doon nit rek laa la wax, boo doon nit. Mu ne oustaz nee na bi mu ko téléphoné daf ne ko li nga bind de gis naa ko, waaye bu fekkee ne liñ la joxee foofa ma xam moo tax nga bind ko, wallahi jaru. Maanaam ñoom pour nga jot say diplôme dañ lay chartaal nga bind. Man xam naa ci koo xam ne chèque blanc lañ ko ci proposé, wallahi wal kitaabi. Ba mu génnee àdduna ak léegi, yaakaar naa 2019 ci la génne àdduna, rahimahullah. Jigéen la, boroom xam-xam la woon fii ci réew mi. Ñu ne ko bindal wala ñu invité la ci télé sàngam nga wax ci kilifa diw sàngam nangam nangam, chèque a ngi nii, loo ci soxla ci somme d'argent ñu jox la ko. Sénégal nag xam nañ fi koo xam ne dañ koo jox ci ab téere boo xam ne moom lenn la ci am. Téere bi ay naara ko organisé, ay naara ko bind, dañ ko bëgg a indi Sénégal. Waaye buñ ko indee Sénégal, ñu ne téere bi ci turu ay naar la nekk. Xëy na Sénégalais danañ tayal pour ubbi xool la ci biir téere ba, gis saaga yañ leen saaga. Léegi dañoo soxla benn turu sénégalais boo xam dañ koy def ci turam, ñu fay ko nangam ci ay milliards, mu yenu turam joxe ko, ñu def ko ci téere ba, titré ko pour bu ñëwee ñu ne téere bi doomu sénégalais moo ko bind, doomu Sénégal moo ko bind, pour ñu mën a jàng téere ba. Loolu rek laa am ci téere bi, benn waay fii ci réew mi. Ngeen xamee ko noonu, lii mooy li xew. Risaala yi duwul ne loo rek moo ko def. Am na, bari na, bari na ñu ko def fii ci réew mi. Xëy na moom daf cee gën a siiwle. Ba pare itam, ba pare am na ñeneen ñu nekk ci yoon pour def ko. Waaye nag ma leen xamal ne ku ci gis moom lim daj ci bii, yaakaar naa bu fekkoon ne nekk nga ci yoon war nga koo fomm. Léegi nag, léegi fii ma doon wax sànq bi ma ne bi may tudd ay naram, ay waxam yoo xam ne dara du ci dëgg. Waa ji taxaw na ne ma ragalal Yàlla, taxawal na ne ma woddal kàddu yi, mais il fallait que te lii lenn la rek, lenn la ci loo xam ne mën naa ko génnee. Nee nañ naar bu ndaw lépp lu mu wax ci naar bu mag ba la ko génn, la ko déggee, wala du noonu? Wolof Njaay, yow mi ma gën a dégg wolof.
Loolu kay wér.
Moo ngoog. Donc ab fenkat bu jàngalee taalibeem, yaakaar naa taalibe ba war naa mën a fen, wala du noonu, wolof Njaay?
Naar bi de nee na bañ ko mbéjee daa jublu gànnaar yuuxu, ñu wax ko mu ne fa laa yaakaare woon.
Moo ngoog. Donc
Waaye lii de sëñ bi moom c'est flagrant moom.
Léegi nag xam nga ne kii kum jàngal ba mu mën a bind téere boo xam ne mu jëlat bu njëkk bi mi ngi ci 570 pages, mu jëlat bu njëkk bi, ñaareelu mu jëlat bi nekk 413 pages. Maanaam waa ji kum jàngal, waa ji ma doon wax ay fenam, kum jàngal ba nga mën a bind presque 1000 pages, wallahi ku ko wuñ ñi mën ci gis ay fen yu bari. Xami doxalal kàddu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.